الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banndiraaɓe juulɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, calmina on salminaandu Lislaam, en mbiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eɗen mbaɗa no ngoownoɗen waɗde duwanaade faatiiɓe ɓe, ne jeyaa e faatiiɓe ɓe hono Baydi Taal to Segu, e Lamin Diak, enen fof eɗen nganndi, e Sohna Sala to Sadel, e Ceerno Fadel Aan to Ngijilon. Ɓee ɗoo fof mbaɗanen ɓe Faatiha gootol, Salaatul Faatihi, Qul huwallahu laabi 11, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe.
Mbokki jullit yi, imaam nee na gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme nuñ ko baaxoo di def, ñaanal ñi nga xamante ne ñooy suñu way dawle yi, nee ñu jàngal Fatiha benn yoon, ñetti peru Salaatul Fatihi, 10 Qul huwallahu ak benn, mu ñeyal suñu way dawle yi, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem seen kaw.
Rahmatullahi alayhim wa ala amwatil muslimin, rahmatullahi alayhim wa ala amwatil, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe, yo Allah waɗ toon fooftere maɓɓe. Yo Allah hiɓɓan en yolnde nde. Min njetta banndiraaɓe ɓe e duwawuuji maɓɓe. Min njehiino e dow jam, min arti e dow jam, min tawti on e jam. Yo Allah ɓeydu waɗande en jam, duncana en ɗiɗo musibbaaji fof. Min njetta almameeɓe ɓe e noddintunooɓe ɓe e heettunooɓe e geɗe juulɓe ɓe fof. Yo Allah yoɓ en moƴƴere, yo Allah ɓeydu juutna darnde men, waɗana en moƴƴere, rokka en sagooji men, inchallah.
Imaam nee na gannaaw loolu, Yàlla na leen Yàlla fay, yéen ñi wuutu woon ginnaaw, muy imaam yi ak ñi nga xamante ne ñoo féete woon ci mbir yi. Yàlla na leen Yàlla jàmmal, Yàlla kàttanal leen. Mu ne dem nañu ci jàmm, fekk fa jàmm, dikkaat ci jàmm, fekkaat leen ci jàmm. Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg.
Hannde noon, khutba men o ko siftinde tan kadi haa jooni, khutba kam ko siftinde tan, juulde juma, ahammiya mum, fodde mum no wayi mawnude e Lislaam, pour anndinde yimɓe ɓe so ɗum yonti moƴƴereeji gonɗi heen ɗi, e nafoore gonɗi heen ɗi, ene Joomiraaɗo rokkiri ɗum himme, haa ƴeewi simoore, inniri ɗum Suuratul Juma. Ɗum ɗo ko ñalawma mawɗo e ñalawmaaji ɗi heddiiɗi ɗi fof, a nanataa suuratu kaza, ko Suuratul Juma tan woodi. Ɗum noon, yo Allah waɗan, rokku en barke aljuma o e neediiji poɗɗi waɗeede heen, ko ɗum njiɗɗen yeewtude heen seeɗa.
Ne bisu àjjuma, ngëneel yi ci laxasaayu, ndax doy na ci rek, ci biir Alquraanul Karim am na saar ji ci nekk, saar joojee ñu ngi koy duppee àjjuma. Kon nag yar ak teggin bi jullit bi war a am laata muy jóge këram, ba su ñëwee ci jumaa ji, ba imaam su toogee ci gàngu neew bi, ba mu xutba, ba ñu julli, ba ñu ñaan, ba ñu tasaaroo, loolee lépp li mu làmboo, doomi Aadama war na ko bàyyi xel.
Alaa fof dewal Allah ngal ngannduɗaa wiyaama joomum yo ɓufto haɗe mum waɗde ɗum so wonaa juulde juma. Juma wiyaama ne yiɗaa neɗɗo o so finii haɗe mum waɗde hay huunde, o ɓuftonoo juma o, o salligoo ɗo galle makko ɗo, o fuɗɗoo arde. Ɓuftugol ngol tan ko sunna, dañaa heen baraaji. Ɗum ɗo ko aljuma tan dañi ɗum.
Ne jaamu Yàlla yi bari nañu, waaye bisu àjjuma nga daldi sangu, sangu ja ngay sangu, loolu sunna la. Sopp nañu laata ngay jóge sa kër nga daldi sangu, Nga daal di jàppu. Kon nag loolee ngëneel ju rëy a rëy la, te mais lu ama am solo la.
Ɗum noon ñalawma aljuma Joomiraaɗo ɓurni ɗum ñalawmaaji keddiiɗi ɗi, hono no lewru koorka ɓurɗi lebbi keddiiɗi ɗi, noon ñalawma aljuma ɓurɗi ñalawmaaji keddiiɗi ɗi. Ɗum woni dewal Allah mum ko waɗetee heen ko, ko juulde darɗe ɗiɗi, kono ko renndata heen ko leegal fof no foti wonɓe toon ɓe jumaaji denndunooɗi ɗoon ɗi fof ɗi ndennda e juma gooto, ɓe njiindira, ɓe kaalda e haajuuji maɓɓe, ɓe njokkondira enɗam maɓɓe, ɓe ɓeydo anndondirde. Ɗum ɗo fof ko fadlu ɓural ko e juma.
Mais lii yëpp ngëneel la bi nekk ci biir bisu julli àjjuma. Julli ji ñaari raka la. Yeneen jàkk yi dañuy ne ràpp te jàkk yooyee ñëw ci benn juma, jullit yépp daal di fa daje, daal di jooxe seeni farata julli juma. Ñu daal di gisoo, gisee seen biir, xar kanam yu leer yu tedd yi daal di gisante. Loolee ngëneel joojee ngëneel la. Te bis yépp ci bis yi, bisu àjjuma moo gën, comme ni weeru koor gënee tamit yeneen weer yi.
Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ñalawma aljuma ɓuri moƴƴude e ñalawmaaji ɗi fof. Kala ñalawma mo ngannduɗaa naange fuɗi heen, ko ñalawma aljuma ɓuri heen. Ɗum noon kañum ɓuri ñalawmaaji jeegom keddiiɗi ɗi, kañum ɓuri mawnude. Ko Allah mawnini noon, jiyaaɗo Allah no foti mawninde ɗum. Allah e hoore mum no mawnini juulde juma, omo mawnini ñalawma aljuma. Ɗum noon ko Allah mawnini no foti mawnude ni, jiyaaɗo Allah fof no foti mawnude ɗum. Ɗum waɗi wiyaama kala koynuɗo ñalawma aljuma. Holko woni hoynude ñalawma aljuma? Welsindaade ɗum, ngona e haajuuji ma aduna, ngoppa arde juulde juma. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali heen cappooje: "Man taraka salasa jum'atin tahawunan biha, taba Allahu ala qalbihi." Kala goppuɗo aljumaaji tati, tawa aan dey aɗa hucci e aduna ma tan, aɗa yejjiti aljuma walla aɗa welsindi aljuma, o wi Allah waɗata kastere ɓernde ma, takka ɓernde ma nde, a wonta nande waaju naata e hoore ma, a wonta yiide moƴƴere njiɗa waɗde ɗum, jiɗata tan ko waɗde bonande. Yo Allah dandu en heen.
Mais bisu àjjuma, suñu Borom moo njëkk a màggal bisu àjjuma. Suñu Borom li mu màggal nag, jaamu Yàlla bu nekk war na ko teral, mu daal di ko màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bis yépp, bis yi nga xamante ne jant bi day fenk ci bis yooyee, amul yu gën ci bis yooyee bisu àjjuma. Juróom benn fan yépp, bisu àjjuma moo leen gën, moo leen juróom ñaareel moo leen gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku na ku topp ay soxla boppam, daal di woyofal dem jooxe faratam bisu àjjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku na kooku, nee na ku toog ñetti àjjuma yu tegloo, dara jotu la, dara gàllankooru la, feebaroo, dara jotu la, amoo benn ngànt, nga daal di toog rek, aywa, mu neex la, ñetti àjjuma yu tegloo demloo julli ji, julli àjjuma, suñu Borom tabaaraka wa taala day daal di kastere sa xol, dara lu baax dootu fay dugg, benn yiw tamit dootu fa nekk.
Ɗum noon, yo Allah wallu en haa mbaawen tottude juma o no waɗi, no waɗi wonno juutaani. Ɗum waɗi ne yiɗaa ñalawma aljuma, neɗɗo o waɗa ɗum ñalawma mo ngannduɗaa ko ñalawma dewal Allah. Woppa heen kala haajuuji aduna. So tawii ko commerce ma, golle hoore ma njogiɗaa, aɗa waawi woppude golle ɗe, ngoppa golle ɗe, kuccana juma o gila fajiri walla gila alhamis, puɗɗotoɗaa heblanaade juma o, sabu wiyaama jamma alhamis, neɗɗo o ne yiɗaa wona e juulde, hebbinde juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗoon haa naange muta kadi aljuma o. Ɗum noon gila aljuma o, gila alhamis, keblantoɗaa aljuma, nganndaa hannde kam ko ñalawmam, ko ñalawma Allah, mo Allah mawnini, heertini ɗum juulɓe, rokki ɗum moni fof ne jogii feet mum, ɓe ne jogii samedi, ɓe ne jogii dimanche, enen ko aljuma woni ñalawma men. Ɗum noon, oon ñalawma mbaɗen heen tafarrugo, njeewen heen e dewal Allah.
Mais bisu àjjuma, Jullit bu nekk war nga ci veiller. Mooy lan? Bisu alxamis ngay daal di waaj sa bisu àjjuma, nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aywa, salawaat yi jëm ci Yonent bi yu bari nga daal di ko def. Bis bii tamit di bisu àjjuma, su demee ba fajar xar, ba jant ni muy sowee, nga nekk tamit di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngëneel ji yépp ci yow lay delluwaat, barke bi waat lépp ci yow lay delluwaat. Kon nag képp ka nga xamante ne liggéey boo munta yor, activité yoo munta nekk, bisu àjjuma moom danga ko war a jegleel sa borom, nga bàyyi lépp ngir bisu àjjuma ji, ngir teraanga ji ci nekk, ngir mbaax ji ci nekk. Am na ña nga xamante ne samedi mooy seeni bisu noppalu, am na ña nga xamante ne dimanche mooy seeni bisu noppalu, waaye àjjuma nag jullit yépp war nañ ci farlu, xar ci seen tànk tubéy.
Noon ne yiɗaa neɗɗo o yaawa yahde juma, arde law, ko ɗum woni sunna o, yahde heen law, ɗum woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali e Sahihayni, Bukhari e Muslim fof habri ɗum. O wi: "Man igtasala yawma al-jumu'ati ghusla al-janaba, summa raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba batna." O wi kala on ɓuftiiɗo ñalawma aljuma ɓuftogol janaaba, so a waawaa ɓuftaade janaaba, nganniyoɗaa tan anniya o ɓanndu ndu fof yo heggu, yo mem, yigga ɓanndu ndu fof haa hawra. Ɗum ɗoon so tawii a waɗii ɗum, a yehii e heure, première heure o, première o noon woni nde zawal yoni nde, tuggude midi haa waktu nde imam o arata. O wi kala jaaɗo première heure, adiiɓe arde ɓe, ɓeen mbayi kono ƴeewi ngelooba baraaji maɓɓe, ɓe kirsi ngelooba ba, ɓe totti ɗum sabu Allah, Allah no yoɓa ɓe njoɓdi baɗɗo ɗum ɗoon.
Ne bisu àjjuma, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci Sahihayni, wax ji nga xamante ne hadis bu wér, ne bisu àjjuma nga daal di sangu, sangu farata. Soo ko munul nag, aywa, nga daal di tooyal sa yaram yépp, nga daal di ràgg sa yaram yépp ci ndox ju sell, bu amul saabu, bu amul dara, nga fas yéene ci bis bi àjjuma ji, nga sangul sangu janga sangu. Aywa, lu mu yéex a yéex, midi moom na la fekk ca jumaa ja, laata imaam bi di ñëw di yéeg ci gàngu néew bi, mu daal di la fekk jumaa ja. Soo ko defee, mel na ni yow da nga jël géléem nga daal di ko jagleel sa borom.
So tawi a ari e waktu ɗimmo o, way kono a ƴeewi nagge ngaari mawndi, a hirsi ɗum, a rokki ɗum sadak e sabu Allah, noon Joomiraaɗo rokkirtuma baraaji poɗɗi noon ɗi.
Ne deuxième position bi, soo ko ñëwee si ñaareel waxtu bi, mel na ni jël nga ab yëkk, nga daal di ko rendi si yoonu Borom bi tabaaraka wa taala, nga daal di ko joxe te Yàlla tax.
So tawi a ari e waktu tataɓiijo o, way kono aɗa jogii njawdi ma mawndi, a hirsi ɗum, a totti ɗum Joomiraaɗo subhanahu wa taala, aɗa daña baraaji poɗɗi noon.
Ne ki ñëw troisième position mooy ka nga xamante ne dafa mel ni dafa jël ab kuy, mu daal di ko rendi, jagleel ko Borom bi tabaaraka wa taala, kii moo ñëw troisième position.
Garɗo e waktu nayaɓiijo o, on way kono ƴeewi gertogal, hirsi, totti ɗum Joomiraaɗo subhanahu wa taala, omo daña baraaji poɗɗi noon.
Ne kii ñëw quatrième position mooy ki nga xamante ne dafa jël ab séq, mu daal di ko rendi, jagleel ko Borom bi tabaaraka wa taala. Ki jël séq rendi ko, jagleel ko Borom bi tabaaraka wa taala, kii moo ñëw quatrième position.
Garɗo e waktu joyaɓiijo o noon way kono ƴeewi ko ɓoccoonde tan, rotti ɗum Joomiraaɗo subhanahu wa taala, omo daña baraaji poɗɗi noon.
Ne kii ñëw ci cinquième position bi, ci juróomeel waxtu bi, mooy ki jël ab nen, mu daal di ko jagleel Borom bi tabaaraka wa taala. Catégorie yi ñoo am ci wàllu ñëw teel julli ci juma.
Fa ida kharaja al imam hadarat al malaikatu yastami'una dhikra, o wi so tawi ɗiɗo dammuɗe ɗe fof ɗi jogiɗen e juma, malayka nan daro toon, no pointe kala garɗo winde innde mum, ƴeewe waktu mo ari, holko dañi, holko addi, holko mallori. So tawi noon almaami o ŋabbi e dow mimbar, Kala garɗo caggal mum, innde mum winndetaake, kañum haalan, tinetaake garaangal makko, sabu malaykaaji ɗi nguddat registruuji maɓɓe, naata e nder juma o, eɓe kettoo ko almaami o haalata ko.
Ne malaaka yi dañuy nekk ci bunt yëpp, képp ku ñëw ñu daal di la pointé, nii gëléem bi, nii yëkk bi, nii xar bi, nii aywa ganaar ji, noonu, noonu, noonu lay doxee ba nen bi. Kon nag yii yëpp malaaka yi dañuy nekk di pointé, di noté. Kii ñëw nag, imaam bi demee ba toog ci gàngu néew bi, commencé xutba, bu boobaa soo ñëwee yow doo am dara, doo làq dara.
Ɗum noon, ƴeewee, banndiraaɓe juulɓe, hakkunde gadduɗo ɓoccoonde e gadduɗo ngelooba no ɓe mbayi seertude. So tawii ko ɗo e aduna, so wiyaama kala dawɗo 7 heures, kañum no totte 50 000, kala garɗo caggal ɗum, omo totte 5000 francs. Yimɓe fof ko 7 heures dawata, hay gooto tardata. Te ko totteteɗaa ɗo ko, kañum woni ko nafoytuma to laakara to, ɗum ɗo alaa nafoore. Ɗum noon, neɗɗo jogiiɗo haqqille fotaani welsindaade haa waasa winndaneede hay huunde walla waasde arde ga, ɗum ɓuri bonde.
E xool leen rek différence diggante gëléem ak nen, différence dafa nekk. Suñu waxoon tey ci àdduna ji rek, ci misaal, ki nga xamante ne suñu la nee soo ñëwee sa bërëb sàngam, soo ñëwee 7 heures, di nga am 10 000. Aywa, ku ñëw nag lu yées 7 heures nag, aywa, 1000 ngay am. Kon nag, aywa, buuxante dina bari, te ñu bari tamit dinañu bàyyi seen nelaw ngir 10 000 yooyee. Aywa, rawatina nag lii soo ko defee sa borom nga ko defal, dina njëriñ fii, jëriñ la ëllëg. Kon nag loolu mat a bàyyi xel la.
Ɗum noon, banndiraaɓe, waktuuji juulɗeele ɗe, so tawii a naati e juma, woto won toon aɗa yeewta. So a woni toon, won e zikrude, e innude Allah, e janngude Qur'aan. Ɗiɗo woni ko nafat ma e nder juma. Juma wonaa yeewtere, wonaa haala. Ɗum ɗoon wonaa e waɗde heen dewe Allah, zikruuji, tilaawa en, e ko nanndi e ɗiɗo geɗe fof. Mbaɗa ɗum, mbaasa welsindaade noon, waasde naata e nder juma kadi, aɗa bonnana heddiiɓe ɓe jumaaji mumen, aɗa woni e haalde toon, aɗa yeewta, walla aɗa huɓɓa portable ma, aɗa ƴeewa ɗum, ko yo portable yejjite, nganndaa a naati e koɗungu Allah, a naati e suudu Allah. Ɗum noon, Allah holko sohli e koɗungu mum? Zikreede, wiyaneede la ilaha illallah, juulde e Nelaaɗo, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, hebbinee juulde e am e ñalawma aljuma. Ɗum noon, hebbinde juulde e makko, ko ɗum woni ko nafata, walla njannga Qur'aana o.
Ne ku ñëw si biir juma, yaa ngi ñëw si hadara Borom bi tabaraka wa taala. Te ku ñëw si hadara Borom bi tabaraka wa taala, da nga war a sellal, nga daal di nekk ku lot, ku doyadi si kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Nga jël sa lépp jox ko Borom bi tabaraka wa taala. Lii moo la war yow ab jullit. Soo ñëwee si jumaa ji, aywa, waxtaan waru la si biir jumaa ji. Jumaa defee wuñ ko waxtaan, waxtaan beneen place la. Jumaa liñ ko jagleel mooy joxe fa jaamu Borom bi tabaraka wa taala, jàng Alquran, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo la war si biir jumaa. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, na ngeen baril li ngeen di julli si man, bi rawatina bisu àjjuma soo leen ñëwee si jumaa. Wante nga nekk toog di waxtaan, loolu du palaasu jumaa. Walla portable yi xew tey, nga yor ko di jax-jaxal ñeneen, walla di manipuler sa portable, di déglu ay audio, di xool ay WhatsApp, loolu de warul si biir jumaa. Li war si biir jumaa rek mooy lépp diine lislaam, joxe sa bopp Borom bi tabaraka wa taala.
Ne yiɗaa neɗɗo o so naati juma hade mum waɗde hay huunde, so almaami araani, ne yiɗaa o waɗa ko wiyetee tahiyatul masjid, o waɗa darɗe ɗiɗi, o juula ɗum ɗoon waktu ne yiɗaa. Kono njooɗoɗaa haa almaami yalta, puɗɗoɗaa ummaade aɗa juula, ɗum ɗoon won he mazhabuuji na ngañi ɗum, mazhabuuji ɗi fof na ngañi ɗum, ɓe njiɗi so a naati tan, ya juul darɗe ɗiɗi. Ɗum woni wiyaama so almaami yalti, Ndeen naafila gasi, hasba mazhab Malik. Ɗum noon, so tawii almaami yalti ŋabbi e dow mimbar, ɗoon mazhab Malik na harmi neɗɗo o juula heen. So tawii o naatani khutba, haala taƴi, hay gooto fotaani haalde, hay gooto fotaani yewtude. Hay so neɗɗo haali, aha, a jaabtiima mo, onon ɗiɗo fof juuldeele mon boni, sabu Nelaaɗo, juma mon boni, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so neɗɗo wi neɗɗo uskut, deƴƴu, ansit, hetto, faqad laga, on juulde mum, juma mum boni, alaa ko haali noon puɗɗuɗo haala ka.
Ne soo ñëwee ci jumaa, defal tahiyatul masjid, nga daal di julli ñaari raka laata ngay toog. Nga daal di def tahiyatul masjid, nga julli ñaari raka laata imaam di dugg ci biir jumaa ji. Imaam duggee ci biir jumaa ji, dem ba toog ci minbar bi di kambu néew bi, foofee julli naafila amutu fa. Ndax képp ku fa julli julli naafila ci wàllu mazhab imam Malik, yow de def nga lu ñu tere, def nga lu ñu aaye. Kon nag lii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Walla nga nekk ci biir jumaa, am ku doon wax, nga ne ko: "Ee, yow mii di wax, noppil, yow amoo jumaa." Moom mi nga wax, moom tamit na noppi, yéen ñaar ñëpp amu leen jumaa, ndax def ngeen li nga xamante ne lu ñuy aaye, lu ñuy tere.
Ɗum noon, portable uji ɗi so soni, kañum ne sohlinto aan cohlinɗo o, annene juma ma no waɗi ko ciskal.
Ne yow mi yor sa portable waat, laata ngay ñëw fayal walla nga def silencieux sa portable. Waaye nga dugg ci biir jumaa ji, sa portable di jax-jaxal ñii di julli, yow moomee waat amoo jumaa, ndax jax-jaxal nga nit ñi, mel na ne ku nekkoon ci jumaa, nit ki di wax, nga ne ko noppil, yéen ñaar seen àtte soriwul.
Ɗum noon, juulde juma no woodi heen waktu mo ngannduɗaa aljuma o, ñalawma o fof, gila nde naange fajiri seeki, ɗoon haa naange muta, walla haa wiyaama haa fajiri, ɗoon no woodi heen waktu kala kawruɗo heen no ñaagoo Allah, Allah jaaboto ɗum, sabu Nelaaɗo wi: "Inna fil jumu'ati la sa'atan la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allaha shay'an illa a'tahu iyyah." O wi na woodi e aljuma waktu mo ngannduɗaa hawrata e maccuɗo no ñaagoo heen Allah haajuuji mum, foti ko haaju aduna, foti ko haaju Allah, so wonaa Allah rokka ɗum ɗin ɗoon ɗum moƴƴereeji, ɗum koye aljuma tan woodi.
Ne lii ci aljuma rek la am.
Ɗum noon profiten ñaagoɗen sabu ken joom haajuuji.
Kon nag nañu profitoo ñu ñaan, ndax ay soxla neen, neen, neen lañu. Yal na Yàlla faj soxla yi, saafara jàngoro yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, aywa, bisu àjjuma am na waxtu ju si nekk, doomi Aadama bi si tase, nga daal di ñaan si Borom bi tabaaraka wa taala, muy soxla àddina di soxla àllaaxira, soxla ju mu munti doon, soo waxtu joojee soo si ñaanee, mu tasax waxtu ji, suñu Borom tabaaraka wa taala dalay nangul, fajal yilla sa soxla si saasi, muy soxla àddina yi ak soxla àllaaxira yi.
Ɗum noon, rawa Ibnu Maaji e Tabrani ɓe kabri hadis, ko oɗo hadis waɗi mi winndude oɗo khutba. Ɓe kaali heen hadis o no hulɓini. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam: "Ayyuhan nasu tuubu ila Allahi qabla an tamutu." E hey mon yimɓe, tuubee, nduttuɗee e Allah ko adii nde maayaton.
Ne hadis bi nee na, Yonent bi nee na, yéen nit ñi, tuub leen laata ngeen di faatu.
"Wa badiru bil amali salihati qabla an tusghalu." Njaawnoɗee mbaɗon golle moƴƴe, hade sohlaaji ngara e mon, haɗa mon waɗde ko moƴƴi.
Gaawantu leen ngeen jëf-jëf yu baax laata soxla yi di dikk ci yéen, mu gàllankoor leen def soxla yu baax yooyee.
"Wa silu alladi baynakum wa bayna rabbikum bi kasrati dhikrikum lahu." Hebbinee hakkunde mon ko woni hakkunde mon e Joomi mooɗon, kebbinee waɗde ɗum, woni heewde jaŋtaade Joomiraaɗo subhaanahu, mbaasaa yejjitde Allah, ɗo ngonɗaa fof tawa aɗa wondi e Allah, ko ngollataa fof aɗa miijii heen Allah.
Ne lépp looy def, yaa ngi nekk ak Borom bi tabaaraka wa taala. Na ngeen bari tamit da ngeen di tudd Borom bi, di ko bàkk, di ko kañ, di ko jox moom Borom bi lu mu yelloon, moom Borom la, yow jaam nga.
O wi kebbinee yaltinde sadak ko suuɗi e ko feeñi, ndo Allah rokka on ko ndokkuɗon, walla on e añɓe mon, walla mon haa poolon.
Bari leen li ngeen di génne sarax, Suñu Borom dimbali leen, ngeen di ndaal di noot seeni noon, ngeen di tamit am victoire ci seen kaw noon yi.
O wi ngannde, o wi ngannde Joomiraaɗo noon ko ɗum ɗo woni haala ka. O wi ngannde Joomiraaɗo farli e mon ñalawma aljuma fi maqami haada, e darndam nde ɗo, fi yawmi haada wa fi sahri haada wa fi ami haada ila yawmi alqiyamati. Faman tarakaha fi hayati aw ba'di wa lahu imamun adilun aw jairun istikhfafan biha wa juhudan biha fala jama'a lahu samlahu wala baraka lahu fi amrihi ala wala salata lahu ala wala zakata lahu. O wi Joomiraaɗo subhanahu wa taala, ngannde dey ɗo ndariimi ɗo jooni jooni, Joomiraaɗo farli am juulgol juma.
Moom Yonent bi nee na ci saas yooyee fi ma taxaw nii, xam leen ne suñu Borom farataal na ci sama kaw julli ajjuma.
E ñalawma o ɗo mo ndariimi o woni ñalawma aljuma.
Mu ne bis bi ma taxaw nii mooy bisu ajjuma.
E lewru ndu ɗo ndu ngonmi ndi, e hitaande nde ngonmi ndi.
Ne weer bii ma nekk ak at bii ma nekk.
Haa nana darnga juma faatotaako, koko waɗetee tan.
Ba bisu pencu, ba bisu pencu, ba bisu pencu di taxaw, bisu ajjuma aywa du faatu.
O wi kala goppuɗo ɗum noon e nguurndamam walla caggalam, tawa aɗa jogii imam mo kooliɗaa, walla aɗa jogii imam ni mo ngannduɗaa koko yuwetee, a waɗiri ɗum ko yeddude walla famɗinde juma o, yo woto Allah waɗ barke, woto Allah waɗ barke e ɓesngu ma e hoore ma fof.
Ne képp ku sàggane néewal bisu àjjuma ji ma leen di wax nii, nga nekk ak imaam ju maandu wala imaam ju maanduwul, nga daal di woyofal mbir mi rek, daal di ko naxsaayal. Aywa, Yàlla bu Yàlla def si yow barke, Yàlla bu la Yàlla teral, Yàlla bu am ngërëmal Borom bi.
Wala baraka lahu fi amrihi, kala ko memɗa kadi woto Allah waɗ heen barke. Eɗen nganndi duwaaw Nelaaɗo koko jaabetee.
Lépp li nga laal, naroon laal làmba de daj, Yàlla bu si Yàlla def barke, Yàlla bu si Borom bi wesaare barke. Te Yonent bi ñaanam, ñun ñëpp xam nañu suñu Borom lépp lu ko Yonent bi ñaan da koy nangul si saa si.
O wi wala salata lahu, kala ko juuli, juulde nde jaɓaaka.
Ne bépp julli bu mu julli, comme que néewal na julli, julli ajuma, bépp julli bu mu julli, julli joojee suñu Borom du ko nangu.
So yaltini asakal kadi, Allah jaɓaani asakal ngal.
Su génnee asaka waat war ko joxe, asaka joojee suñu Borom du ko nangu.
So tawi o hajji kadi, Allah jaɓaani hajju o.
Su demee tamit joxe farata ajam, farata aj boobee bu mu joxe, suñu Borom du ko nangu.
So hoori kadi, koorka jaɓaaka.
Su wooree weeru koor, su wooree weeru koor waat, koor joojee mu woor, Borom bi du ko nangu.
Moƴƴere nde o waɗi fof, Allah jaɓaani ɗum.
Bépp baax mbaax bu mu def, suñu Borom nanguwu ko.
Hatta yatuuba, faman taaba taaba Allahu alayhi, haa o tuuba ko adii nde o maayata. So tawi o tuubii, ɗum noon dey o yaafee, o fuɗɗitoo à zéro. Ɗum noon yo Allah dandu en e welsindaade juma.
Balaa muy génn àddina, su tuubee, suñu Borom nangul ko tuubam, waaye day daal di tàmbale waat, day commencé waat à zéro.
Ɗum noon, banndiraaɓe, ɗum ɗo woni haala Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko faati e juma. Habri ɗum ko Ibnu Maaja e Tabrani, kamɓe habri ɗiɗo hadis, oɗo hadis. Ɗum noon no hulɓini, tinnoɗen kala ko njogiɗen e haajuuji, ngoppen ɗum, kuccen e haaju Allah o. So haaju Allah o gasii, kontinen ɗum. Haaju Allah o so juutii, ko 1 heure de temps ƴettantuma. So tawii ko ngarɗaa ko waktu battindiiɗo pour juulde, ɗum waɗantaama hay 15 minutes. Ɗum noon, welsindaade ɗum, yo Allah dandu en, sabu ko haalaa e oɗo hadis no hulɓini. Aɗa doga, aɗa tampa, aɗa waɗa, fof Allah waɗata heen barke. Aɗa juula, aɗa hoora, aɗa hajja, fof Allah jaɓaani ɗum. Ɗum ɗoon yo Allah dandu en e welsindaade ɗum, yo Allah semmbin en, danda en e seyɗaane, fof ko peeje seyɗaane, yo Allah waɗan en moƴƴere.
Ne hadis bi Ibnu Maaja ak Tabrani ñoo solo hadis bi. Kon nag hadis bi lu tiitlu la de, lu mat a bàyyi xel la, message la. Yàlla ñu Yàlla may ñu daal di dégg message bi, daal di jëfee message bi. Lii yëpp génnul qaala Allahu ak qaala Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla may dégg, Yàlla ñu Yàlla may topp.